Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Bisimilah mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision Sunugal 24, ñoo ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay taxawu jàngat. Taxawu jàngat tey di am mbégte dalal ki nga xamante ne moom moo di ancien député Moustapha Diakhaté. Sëñ Moustapha Diakhaté, ñoo ngi lay nuyu.
Sëñ Abdou Khadir, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu ñi nga bokk liggéey bi yëpp ci Sunugal 24, di nuyu internautes yi nga xam ne ñu ngi nuyu seetaan, te ñaan Yàlla waxtaan wi nekk ci nekk dëgg te amal njëriñ askan wi.
Jërëjëf sëñ Moustapha Diakhaté ci sa disponibilité. Te suñu laaj yi nga xamante ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey bokk na ci yokkuteem prix yi, ni ko noonu tamit aussi coalition yu bees yi nga xamante ni taxaw na. Bokk na ci tamit génn àdduna ki nga xamante ne moom moo di le médiateur de la République. Foofu la ñuy njëkkee, sëñ Moustapha Diakhaté. Depuis boobu ba léegi sénégalais yi ñu ngi am ay réaction yu nga xamante ne yu bari la, yu bokkul ci génnuk àdduna ki nga xamante ne moom moo di Alioune Badara, moo ki nga xamante moo di Alioune Badara Cissé. Naka nga jàngatee réaction yooyu?
D'abord bala ma jàngat réaction yi, dem nga may ma li nga xam ne guddi yi ñu toll moom la gën a soxla. Mooy koo ñaanal. Ma ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala jéggal koy bàkkaaram, def ci làmmiñam lay, xare ko àjjana. Ñaan Yàlla moom aussi fi mu féete woon ak njabootam, moom Yàlla mu féete leen fa. Di ko jaale ay bokkam, ay jabaram ak i doomam, di ko jaale xaritam yëpp, di ko jaale communauté mouride, jiital ci njaal mi nag sëñ Muntaxa ak waa kër sëñ Abdou Khadir yi nga xam ne foofu la jokk woon, rawatina sëriñ Cheikh ak sëriñ Moustapha. Di ko jaale président de la République, ndax non seulement institution la yoroon muy médiateur de la République, mais aussi am na am jaar-jaar yu mu ànd ak moom. Di ko jaal Sénégal yëpp. Li nga wax sànq nag mooy bi mu fi jógee ba léegi moom, wax dëgg Yàlla, néewaa na nit génn àdduna ci wàllu politique te ni ñu li ñu wax ci Alioune Badara Cissé ñu wax ko ci yow. Waaye man Yàlla dafa dogal man ba nga xamee boori 1990 la ñu xamante. Li nga xam ne xam naa ko mooy Aliou, loo wax ci moom ci lu baax rek da ngaa wax la nga xam, waaye des na. Nit la ku am maanaam nit ku am xam-xam, boole ko amul nite ak akub yar, di taalibe bu mat sëkkub taalibe nag. Gis nga même boo gëstoo fi mu ne fi mu jokk woon, parce que Alioune Badara ay bokkam du ñu ay murit. Moom moo doon magum jëmm jàngi ba ñibbisi di seet bëgg a bokk ci murit, wut buntam def ko Sëñ Abdou Khadir. Déjà loolu rek jàng bu rëy la, parce que fekkonte ne da koy wut pour xëy na pour am ndombay tànk wala yu mel noonu, ñu bari ñuy def loolu ci xalif général la ñuy jébbalu. Moom daa fekk koo xam ne doomi Sëñ Tuubaa ju doon Sëñ Tuubaa bu mat sëkk, muy Sëñ Abdou Khadir, mu jokk ci moom. Loolu rek jàngat la guñ war a jàngat ci Alioune Badara Cissé ni muy doxalee. Donc kon muy nit ko am maanaam lu ci waay wax rek am na lu ci des. Man 90 laa ko xam. Jamono yooyu ñu soriwul lool bi mu duggee PDS. Foofu aussi ab jàngat bu rëy di ci am, ndax bi mu jàngee ba ñibbisi yor yi diplôme am, li gënoon a gaaw bu doon jëmmi bopp ma ko yitteel mooy mu adhéré parti socialiste, parce que booba ñëw PDS moom daanaka xaru la. Mu ñëw PDS, jàngat bi nga ci jàngat, boo xoolee bi alternance amee bi mu ànd ak Macky Sall ñu di liggéey ak moom, bi Macky Sall génnee gouvernement mu am jafe-jafe ak Ablaye Wade, Alioune Badara dafa préféré ànd ak Macky Sall dem ci opposition bi. Te ñu baree bari ñu àndoon ak Macky Sall gën ko xëy na jege, gën ko jege, gën ko yàgg ak Macky Sall, ñoom bi nga xam ne Macky Sall génn nañ ko PDS, dañoo resté PDS di xéwal. Kon encore une fois nit ku baax la, Sénégal ñàkk na ku mat a mat. Man li nga xam ne xam naa ko baax na, xam naa ne Sénégal li ci ni mu waroon a jëriñu ci Alioune Badara Cissé jëriñoo ko. Xam nga beneen bi ma ciy teg, sëñ Abdou Khadir, une semaine bi topp bi sës ci Tabaski gi, damaa yendu këram. Fa laa yendu laa la wax de, waxuma la dem fa ñëw, damaa yendu fa laa añee, toog fa waxtaan ak moom waxtaan wu sori ci lu yaatu.
Ci la moo xamal ne dafa bëgg Tabaski ji Tuba, ndax xale yi ñoo bëggoon Tabaski. Dafa këram, xaw ma, xam naa bu àggut la ca des bëriwut. Mu ne ma foofu lay tabaskee. Ma di ma ne: "Ah, wax nga dëgg, loolu de lu baax la." Keroog laa ko mujjee gis. Bi mu ñibbi, bi mu demee foofu mu feebar fa, bi mu ñëwaatee gisaatuma ko ba ni mu génnee àdduna.
Ci semaine boobu.
Waaw, mais li ma ci gën a metti mooy Alioune dafa demoon ba wér ci wopp ji nga xam ne moo ko daloon, moom wér, parce que bu ñu la testé ñaari yoon nga négatif, lañu jàpp ne wér nga, mu wér. Bañ génne ko fi mu nekkoon, yóbbu ko feneen pour mu gën a pour defaraat yaramam. Ci diggante boobu la génn àdduna. Muy loo xam ne wax dëgg Yàlla, man personnellement moom, ñàkk naa ñu bari. Ah, su sama yaay faatu na, sama papa faatu na, ñàkk naa ay rakk, ñàkk naa ay xarit, ay sëriñ. Waaye faatu gu Alioune Badara gi métti na ma trop moom. Waaw, métti na, waaye nag suñu Borom moo lu mu bëgg loola, jullit waratu ko soxla mu bu même boo ko soxlawul do ci. Kon ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, sant Yàlla moom mi ko fi indi woon, baaxal ko ba mu baax, mu jëlaat ko, Yàlla na ko xaree àjjana.
Jërëjëf sëñ Moustapha Diakhaté ci loolu nga wax ak kàddu seede yu am solo yooyu nga xamante ne def nga ko ci médiateur de la République boobu. Mais kañ la Sénégal di des ci heure bu amee nit ku nga xamante ne ku baax la, dem ba jóge fi, à chaque fois lañ ko doon doyee, daanaka boo dee xool jëriñoowuñ ci nañ ci war a jëriñoo, et à chaque fois dañuy dëkkee di jooy loolu? Ndax loolu nan nga mën a jàngatee psychologie gu
Lu fi yàgg la nag, te nag deñagut, te yaakaar naa du gaaw a deñ.
Lu tax?
Sénégal moo bëgg buy tànn ci wàllu nguur, mu tànn ku koy fen ak ku koy nax. Waaw, Sénégal daf leen a jafe tànn ci wàllu nguur ku jub. Gis nga Alaaji Lamine Gueye, 1951, dafa am ñu mu yónni woon ñu wëral ko réew mi pour xool ba xam ba lay xëccoog Senghor, muy xool ba xam fu yëf yi toll, mu naan tâter le pouls de l'opinion. Ñu ni ko ñu wëral ko réew mi. Ñooñu biñ ñëwee, ñu ne ko: "Yow yaay gagné." Mu ne leen: "Fu ngeen ko tër?" Ñu ne ko: "Ñi baax ñëpp yow la ñu àndal." Mu ne kon duma gagné parce que ñi baax bariwut. Sénégal ñoo am problème boobu, ndax ku mel ne lu ko jiitu, lu jiitu Alioune Badara Cissé, ku mel ne Cheikh Anta Diop, Sénégal amul doom ju gën Cheikh Anta Diop ci wàllu li mu doon ci wàllu xam-xam ak ci wàllu politique. Fa mu dëkk sax di Bawol gee am dawuñu ko woteel.
Loolu lan nga yaakaar ne moom moo waral loolu? Fan la yàqu-yàqu bi di jógee souvent?
Yàqu-yàqu bi dafa yàgg. Xam nga Cheikh Anta Diop dafa daan wax naan Sénégal yi seenum xel dafa ràgg. Ràgg-ràgg bi nag dafa yàgg depuis la traite négrière, colonisation yooyu de, njaayum jaam dafa dem ba jeexital ci nit ñi ay xel yu ràgg. Xel nag bu ràggee day am ñaari mandarga lay feeñee. Bu njëkk ba da ngay gaaw a tiit, benn bi da ngay yomb a nax. Nit ku gaaw a tiit, yomb a nax nag, mënta tànn kilifa gu baax. Ndax ku ko nax léegi Cheikh Anta dafa wax ne Sénégal yi dañ leen a nax a nax ba boo leen woote naxoo leen, ñu ne danoo wor. Moo tax tànn kilifa jafe leen. Boo xoolee sax histoire électorale du Sénégal, Sénégal dañuy daane kilifa waaye duñ fal.
Duñ fal booy.
Abdoulaye Abdou Diouf dañ koo daane, Abdoulaye Wade moo fi ne mu falu. Abdoulaye Wade dañ koo daane, Macky Sall nekk fi falu, mais fal sax defaguñ ko. 1960 ak léegi dañuy daane rek, buñ daanoo nag la yaa fa sa sëy doon tax a doon buur wala boog yaa fa sa sëy tax a doon président de la République.
Mais est-ce que yaakaar nga ba léegi xel moomu moom la génération bu bees bi amee? Parce que tey tamit aussi daanaka boo gisee problème bu am dinañ jóg, jafe-jafe yi am aussi dinañ jóg. Xëy na xel la mu nga xamante ne quand même mi ngi am beneen sensibilisation bu bees bu bokk teg bi ñu xamoon.
Su ma juumu, defe naa génération bi moo yées.
Génération bi.
Bii bu ndaw bi ñuy wax génération nouvelle moo yées.
Ak li xew mars, 8 mars bi passé yëpp.
Foofu ba waay yées bi, loolu ci yées gi la bokk, ci mandarga yées gi la bokk. Gis nga ñun bi ñuy dëkk xale di politique, ay cause moo taxoon di politique. Man xam nga ci man ci keppaaru Cheikh Anta Diop laa yaroo. Ñoom ñun li ñu daan jàngal mooy bëgg réew mi, mooy am xarañ, am pas-pas, rafet jikko, jub. Xale yii nag, ñi leen yor ci politique, li ñu leen di jàngal mooy fexe bañ mer, di leen def leen jumtukaayu politique.
Chantage.
Kon ñun fa nu jaar, ñanu yar nañ ñu tàggate ci politique, bokkut ak gone yi ni nga xam noonu lañ leen di tàggate ci politique.
Mais école yi doon tàggale tey ci wàllu politique ba léegi dañ fi.
Amatuñ.
Dañ fi nekkatul wala?
Amatuñ école bu ñu formé nit politique, amatu. Boo demee dans les partis, amu ci benn parti boo xam ne am na école baax, am na ñu koy tuddoo. Même foo demee APR da ngay dégg ñu naan école du parti, école boo xam ne amul classe, amul maître, amul élève, ñu naan école du parti. Parti socialiste, je crois que moo fi mujj am école du parti bu ñu ko mënee tudd. Autrement dit, parce que xale bu fekkente ne da nga ko dafa dugg sa parti, la nga war a yittee mooy def ko muy un citoyen. Citoyen mooy lan? Nit koo xam ne day am conscience, day am exigence, day exigeant et conscient, maanaam day xam ne réew mi yëfama.
Day xam ne yow même àndal yil moomoo ko yilifoo ko, da ay nawle yu ànd ngeen. Waaye nag loolu fi ñu toll jàngalatuñu ko xale yi. Bon, am na parti yoo xam ne sax la ñu jàngal xale yi mooy di leen jox ay tuuti ñaari ay ñett dërëm, ñu nekk ci réseaux sociaux yi di saaga seen morom yi bàyyi. Xam nga ñu mel noonu, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne ñoom maanaam xale yi politique yi moom ñoo yées gone yi politique gu démb. Magu politique tey itam ñoo yées magu politique gu démb.
Kon daal da nga jàpp ne Kon situation bi dafay gën a aggravé.
Loolu problème bi Sénégal am na problème bu rëy rëy. C'est très critique.
Sëñ Moustapha, dañuy gis tout le temps sa critique dina xaw a sévère tuuti ci génération politique yi nga xamante ne yu fi njëkk la woon ak yu bees yu ni mel. Position sëñ Moustapha Diakhaté actuellement nii, ndax des fois dañuy gis mu yàq lu mel ne Macky Sall xeme. Bu ëllëgee mu daal di ñëwaat ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opposition bi aussi, xaw a dal ci seen kaw. Lan la Moustapha Diakhaté di wër?
Nit ko rek.
Ndax Moustapha Diakhaté day wër boppam, gisagu ko wala lan?
Sénégal ci boppam moom intérêt, c'est-à-dire lépp loo xam ne nit def na ko, dama jàpp ne lii loru réew mi la ak ku ko mën a def. Daa la wax la ma ci xalaat. C'est-à-dire man, sama action politique yaari yëfu la: waxal askan wi ak wax ak askan wi. C'est-à-dire kàddu goo dégg ma génne ko, sama jëmm ji taxut. Kay tax mooy askanu Sénégal. Parce que démocratie, Yàlla yi démocratie mooy askan wi. Askan wi lañ war a jaamu. Askan wi lañ war a defal. Malheureusement ci Sénégal ni ñuy politiquer, nit ñi ay nit la ñuy politiquer, waaye politiquer ñu askan wi. Maintenant, boo xoolee depuis 1900, lu ko jiitu sax laay wax, Sénégal ci ay nax lañu nu mooñe ci wàllu politique. Nax yu jëkkee da nga koy tàmbalee ci Blaise Diagne. Mooy Blaise Diagne nga ñëw Ngalandou Diouf, Lamine Gueye, Mamadou Dia, Senghor. Ñooñu ci français mooy ñu tuddee les assimilés, mooy ñi tubaab yi yar, def ci jàngal leen làkk tubaab, def ci ñoom seen jikko. Bi muy dem ñooñu la dénk réew mi. Boo xoolee 1958, septembre 58, fan yi lay ñëw. Bi ñuy watee ne ndax dañuy dem indépendance wala Sénégal laa watante demuma indépendance. Ñu teg ca 2 ans, ñu jox ñi ne woon bëgguñu am indépendance, jox leen réew mi, ne leen dem leen indépendance.
Kon da nga jàpp ne indépendance la moo xam ne Dañ ko comploté.
Ay naxaate la. C'est-à-dire que tubaab bi bi muy ñëw, ñoom Blaise Diagne ak ñooñu ak Ngalandou Diouf, Lamine Gueye, Senghor, Mamadou, ak jumtukaay lañ doon ci tubaab yi pour ordre colonial bi ñu mën a, maanaam pour ñu yoral leen réew mi. Bi ñu demee ba xam ne seen tubaab yi seen njariñ, seen teewaay amatul njariñ, parce que am nañ pro ñu tubaab yu leen mën a defal lañ bëgg, ñu dem bàyyi leen ak réew mi. Benn Senghor dañoo xëy xëy gis ko mu nekk président du Sénégal. Mu toog ba mu nekk ko mu jox Abdou Diouf. Mu toog ba daanu, bi muy dem nit ñi mere ko, daa fal Ablaye Wade. Wala foog folli ko. 2012 nit ñi mere Ablaye Wade, folli ko. Autrement dit, pendant 60 ans Sénégal falagul président de la République ci coobareem.
Kon da nga
Day mere rek daane, bu daanee nag ka fa toog sës.
Da nga jàpp ne régime bii ñu nekk ba léegi mi ngi engendré woo ci problème yi nga xam ne moo jiitu.
Absolument. Booy xool fondamentalement l'école, benn école bi nga xam ne moo yoragun réew mi. École politique bi yoragun réew mi mooy bi tàmbalee ci Senghor, njaar ci Abdou Diouf, jaar ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. C'est la même école politique parce que c'est l'école de Senghor. Bul ko fàtte, Abdoulaye Wade nag lim li ñu koy bëgg-bëgg, lim ñu jege-jege, ci école Senghor bi la génnee. École Cheikh Anta Diop moo yoragul réew mi.
C'est ça. Bu ngeen amee critique yooyu yëpp, te yaakaar naa ne ay critiques yu absolu la yu nga xamante ne da ngeen ko tëral pour réew mi, lan mooy seen proposition? Yan ngeen, lan ngeen di teg comme ay actes yu nga xamante ne yu concret la?
Déet, man ngay waxal fi mu toll, man rek man laay wax. Xam nga, man li ma jàpp mooy am lu ñu waroon def 1960 ba léegi defuñu ko. Mahfouz kii am tudd Sëñ Abdou Khadre moon topp ba léegi. Gis nga 1960 bu fekkoonte ne ñi joxoon réew mi Sénégal daal la doon suñu yitte, dañoo waroon a teg ci table ci réew mi, def ko états généraux. Tabax geneen Sénégal gu bees. Parce que boo xoolee réew mi ni mu mel nii, mooy li fi tubaab bi bàyyi woon rek la ñu wéyal. Kon bu fekkee dañoo Sénégal daa moom boppam, dañ ko waroon tabax geneen Sénégal goo xam ne Sénégal cette fois-ci moo koy moom. Sénégalais yi ñooy toog waxtaan ni nii lañ bëgg président de la République mel, nii lañ bëgg Assemblée nationale mel, nii lañ bëgg suñ école mel, nii lañ bëgg suñ santé mel, nii lañ bëgg suñ armée mel, suñ police mel, suñ douane mel, et cetera. Maanaam tëgg Sénégal gu bees ci xalaatu waa réew mi. Suñ ko defoon 1960, jàpp naa ne fii nu nekk yëg weesu na ko. Xamul tax 1960 Sénégal ak Corée du Sud ñoo tolloo woon développement. Tey boo demee Corée du Sud xam ne ñoo nu raw lool. Sénégal ak Tunisie ñoo tolloo woon développement. Seen Tunisie boo fa demee xam ne ñoo nu raw lool. Bi maanaam ñun yoon wi ñu jaar ba agsi ba tey ji du yoon wu jëm kër, du ñu jëmale kër. Kon la ñu waroon def 1960 ba léegi nag defuñu ko. Tant que defuñu ko, Sénégal du jóg ci jafe-jafe yi muy dund. Moo tax ma jàpp ne li proposition principale bi ma am man mooy Sénégal yi ñoo war a teg Sénégal ci taabal ji, def état généraux du pays Pour refonder une nouvelle république, un nouvel État, une nouvelle assemblée, une nouvelle justice, une nouvelle police, une nouvelle armée, une nouvelle gendarmerie, une nouvelle école, un nouveau système de santé. Bu tant que defuñu ko, dañu tëñëx tëñëxi, waaye jëmuñu kër.
Loolu sax dina ma permettre ma dem ci question bu nga xamante ne mooy suñu question ñaareel bi, te moom mooy coalition yi nga xamante ne moom moo commencé judd nii. Actuellement am na benn coalition bu judd bu bees bu nga xamante ne moom la ñuy tuddee Yewwi Askan Wi, te mu nekk coalition bu nga xamante ne wax nañ ne Ousmane Sonko ko jiite. 23 partis bokk na ci quand même, mu nekk ay homme politique yu nga xam ne yu mag lan ñi ngi ci biir, ay ñoom Gëm Sa Bopp ñi ngi ci biir, Grand Parti ki nga xam ne moom moo di Malick Gakou mi ngi ci biir, PCS bu Boubacar Camara mi ngi ci biir, waa PUR et cetera. Donc su ma dee lim liste bi, xëy na dina gudd. 23 partis yu nga xam ne quand même mën nañ wax ne Sénégal yëpp ci daje. Naka nga gisee coalition boobu?
Au Sénégal d'abord 300 partis moo fi nekk. Kon bu fekkee 23 partis ñoo bokk fi, nga ne Sénégal yëpp daje.
Mais Waaw.
Déet, sëñ, bul ne mais. Yaa wax sa wax, dama lay tontu, bàyyi ma tontu ba pare.
Aywa.
Sénégal li fépp li fi nekk ëpp na 300 partis. 23 partis du Sénégal yëpp. Benn. Musuma gis seen coalition boo xam ne Sénégal yëpp ci bokk. Mais Sénégal yàgg naa mi coalition. Mais boo xoolee, dañu am ba mandarga boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Première grande coalition bu am Sénégal mooy le FAL, Front pour l'alternance, bi ñu créé woon diggante premier tour ak deuxième tour, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf. Beneen grande coalition mooy Benno Bokk Yaakaar. Dañu am ñoom lu ñu niroole. Un, amuñu programme. FAL amul woon programme, Benno Bokk Yaakaar amul programme. Deuxièmement, lenn leen taxoon a jóg, sot ki fi ne ba mu daanu. Ñetteel bi, ñu séddoo poste yi. Mandarga yi nekk ñaari coalition yi ma tudd mi ngi ci bii, parce que bii amul programme.
Bii du am programme, mais parti yi ci seen biir am nañ seen programme, te élection locale la.
Déedéet, coalition électorale day am programme. Waaw, coalition électorale daa war a am programme, parce que programme bi war a tënk nit ñi. Su fekkente ne sot ki fi sot ñi fi nekk daane leen, séddoo poste yi taxul ñuy jóg. Autrement dit, foog Benno fa FAL jaar, coalition Benno Bokk Yaakaar jaar fa. Bu ñu deful ndax coalition bi fa lay jaar. Mooy lan? Ànd sot, bu nu gañee séddoo poste yi. Loolu nag jàpp naa du lu Sénégal soxla.
Ah, mais actuellement nii dañu gis ay parti yu nga xamante ne quand même boo dee xool sénégalais yi ni nga xam ne aju nañ ci ñoom ci wàllu programme ak yu ni mel. Parce que dama wax rek li nga xam ne moom moo di programme yi parti yi ci seen biir avant ñuy ànd doon coalition. Xëy na yow yaa ngi may junj souvent li nga xamante ne moom moo di coalition.
Li war a am, xam nga man xam naa.
Mais élection locale la, du élection.
Mais élection locale warut am programme. Gis nga Abdou Khadre.
Ay nit yu am programme ñoo ci nekk, n'est-ce pas?
Non, non, xam nga élection la plus importante d'un pays, c'est les élections locales. Moo ci gën a am maanaa.
Nan nga gisee ëllëgu élection ki nga xamante ne moom moo di coalition bi?
Non, xam nga, non, il va li coalition yi doon def lay def. Man na damaa jàpp ne Wolof Njaay def na xar day weesu mbote nag. Ñun def nañ ay coalition yu mag, waaye boo xoolee la mu jur, bariwut ci changer réew mi, parce que amuñu woon programme bu ñu changer réew mi. Man damaa jàpp ne dañoo war a am, coalition bi daa war na am un programme électoral local. Ñu wax ban maire la ñu war a fal. Maire boobu yan, maanaam commune yooyu yan jumtukaay lay yor. Benn bi ci des mooy, gis nga nag sëñ Abdou Khadir, fondamentalement li am solo fi mu Sénégal war ko def, Sénégal daa soxlawul 557 communes. Sénégal soxlawu ko, dafa ëpp. Waaye nag loolu boo ko waxee, politicien duñ nangu, parce que politicien dañoo bëgg a séddoo. Ku bëgg a séddoo nag, lu ci lu nar bi gën a rëy moo gën. Xam nga nar yow. Xëy na gone Dakar mën nañu ko wala gën ñenn ñi. Nar mooy ab saam.
Waaw.
Dama jàpp ne tey li ñu waroon def, nga xam ne moom bu ñu ko defoon moo gën ci réew mi, moo gën ci population yi. Au lieu ñu ne am 557 communes, ñu am 113, 133 communes. Mooy lan? Arrondissement yi ci réew mi ñu def leen ay communes. Su ko defee dañuy yaatu am nit benn. Xoolal Ndakaaru, 19 communes d'arrondissement ci Ndakaaru gu ndaw gii. Te Ndakaaru normalement gën ngaa bari 4 communes wala 5 doy na ci.
Est-ce que du découpage bi moom moo def?
Découpage 2016 96 bi la, bi Parti socialiste daggatee Ndakaaru par PS, section PS bu ne ñu def ko commune. Section PS bu ñu def ko commune, muy 19 communes. Mais loolu c'est inacceptable. Donc 557 communes dafa ëpp. Mooy bu ñu amoon 133 communes, muy arrondissement yi ñu def ko ay communes. Kon bu boobaa communes yi danañ yaatu, dinañu bari mbooloo, dinañ mën a bari doole. Bi des ci loi bi, ñu jox communes yi autonomie fiscale, maanaam ñu mën a tëgg ay impôts. Ñett, ñu jox leen autonomie même ci seen affaire compétence, maanaam commune boo xam ne, xam nga dafa am lu ñuy wax compétence transférée. War nañoo mën a may communes yi, bu ñu xoolee loo xam ne mën nañ koo def, Ñu may leen ñu def ko seen compétence, yokk ko ci seen i compétence.
Est-ce que état bi ñuy jàmmaarloo ñoom dina leen may ñu mën a def loolu?
Du état bi, politicien Sénégal ñoo bëggul ñu soppi réew mi, ñu soppi élection.
Mais état bu nga xamante ne day jékki-jékki jàpp benn maire tëj.
Xam nga, non, politicien Sénégal d'une manière générale moo bëggul ñu soppi la décentralisation. Parce que ma la sànq de, xam nga 557 communes. Bu fekkee da ngay séddale mbooloo. Lu mu gën, lu communes yi gën a bari, séddale gi gën ci yow. Alors que man su may wax ne nañ leen wàññi, buñ boobaa 133 maires rek mooy am Sénégal. Xam nga séddale 133 maires moo gën a jafe séddale 557 maires. Benn département yi amul njëriñ, les conseils départementaux dañu ko war a dindi. Kon en gros, man li ma jàpp mooy li ñu waroon a def mooy def des réflexions approfondies, réflexions yi nekk un programme bu mag boo xam ne dañu naan bu ñu faloo daañu def lii. Am na ci loo xam ne xëy na duñ ko mën, parce que loolu il faut ñu modifier loi bi, waaye am na ci loo xam ne maire yi daañu ko mën a seen bopp. Mais malheureusement, d'une manière générale, politicien Sénégal li leen gën a intéressé mooy nu may def ba nekk maire. Beneen bi ci des, soo xoolee les communes yii fi nekk tey, 95 % ñi nekk ci conseil municipal ay politiciens lañ.
Waaw, parce que politiciens yi ñoom ñooy.
Mais looloo garaaw, élection locale loolu moo jaaduwut.
Mais cette fois-ci, est-ce que amul benn particularité bu nga xamante ne nekk na ci biir, mooy que léegi ku mu neex war nga mën a bokk ci li nga xam ne mooy élection locale yi?
Loolu am na, mais li gën du loolu. Damaa jàpp ne tey coalition boo xam ne Sénégal dëgg-dëgg moo la yitte, li ñu war a def mooy un nga ne 33 % wala nga, pardon, nga ne 20 à 30 % samay investi. Dama leen di dama koy jox xale yoo xam ne amaguñu lu mat, amaguñu lu ëpp 35 ans. Loola mi njariñ mooy conseil municipaux yi day bari ay gone. Dana tax un xale yi ñu jàngal leen naka la ñuy yore alalu réew mi, naka la ñuy gérer, naka la ñuy gouverner, ba gën leen a préparer pour ëllëg.
Mais coalition bi ay jeunes ñoo ci gën a bari.
Xaaral ma gën rek, man li may waxee leer nañ. Xam nga, boo xoolee, boo demee ci conseil, parité moo tax jigéen ña bari fa. Ma jàpp ne war nañoo jox quota pour les jeunes, 20 à 30 % des investis mu nekk ay xale. Benn ñi nga xam ne du ñu ay politiciens te dëkk ci koñ bi, di nit ñoo xam ne dañoo dëkk ci koñ, ñi nekk bàjjenu gox, ñi délégué de quartier, ñi délégué de marché, ñi nekk ay daayira, ñi nekk ay ASC, war nañoo wut bunt bu ñu leen boolee bañ mën a dem ci conseil municipal bi. Mooy lan? Nga def, ñu def ay appel à candidature, ñu ne au moins kenn ku ne liste bi 50 % yi day ñoo xam ne du ñu ay politiciens. Loolu li muy jëriñ mooy bis bu ñu ko defoon ba conseil municipal yi taxaw, un ña fa ëpp wala boog ñu bari ñu fa nekk du ñu nekk ay politiciens. Ñaar, ñu xale yi bari fa. Bu boobaa maire yi dootuñu jël alalu commune yi di ko pasar pasaree. Su boobaa alalu commune dañ koy delloo ci askan wi. Kon encore une fois, malheureusement lañ daan wax bëkk démb ci élection locale moom la ñuy waxaat rek, waaye gëw ma ne bu ci élection yi bu ñu ko defee dina génne loo xam ne dina amal njariñ askan wi, parce que gisuma ko ci pas-pasu ñi nga xam ne ñoo bëgg a yor collectivité territoriale.
Jërëjëf, da nga gis ne moom résultat yi rek moom la ñu amaat, mbokk yi.
Keese falu rek mooy ité politicien.
Mbokk yi ànd ak seen télévision Sunugal 24, yéen a ngi ànd ak jotaay bi nga xamante ne moom moo di Taxawu Jàngat. Ñu ngi dalal ki nga xamante ne moom moo di ancien député sëñ Moustapha Diakhaté. Loolu daf ñuy permettre encore une fois ñu jàllaat ci li nga xamante ne moom moo di augmentation des prix. Gis nañ ne dëkk bi tey jii loolu laal rek dafa cher. Li nga xamante ne xamoon nañ ko bu njëkk, kilo suukar 600 francs, presque dem na ba 1000 francs. Diwlin bi nga xam ne mi ngi doon jar ay 1200, léegi dem na ba presque 1500. Gaz bi nga xamante ne daanaka loolu laal rek yokk na ci les denrées de première nécessité. Lan nga gis ne moom moo yokk prix yi? Parce que dégguñu benn explication bu nga xam ne moom la état bi joxe pour wane ne lii moom moo tax, cause bi moo tax ñu yokk prix yi. Wala bu ñu ko yokkee tamit, xaalis boobu lan moo ko tax a jóg?
Waaw, bu fekkonte ne état bi dafa indi ay impôts yu bees teg ko ci kaw jaaykat yi, ñu yokk ko ci seenum njaay, kon boobaa dañ jàpp ne état bi mooy responsable bi. Waaye loolu moom amut. Nañu waxante suñu diggante ak suñu borom. Impôt yu bees yu ñu teg jaaykat yi ba mën a expliquer ni yëf yokkoo, loolu moom amut.
Kon dañ ko def ci seen coobare bopp.
Déedéet, maa ngi ñëw. Am na ci loo xam ne du seen coobare, am na loo xam ne seen coobare la. Boo xoolee bitim réew, bari na yu ni ñun li ëpp ci suñu jëfandikoo dañ koy importer, te réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jaay li ñuy soxla, prix yi dafa yokk yokk bu doy waar. Am na ci loo xam ne ci Covid bi la jóge, am na ci loo xam ne ay jafe-jafe yu réew yi ñuy jaay du dund moo tax prix yooyu yokk. Commerçant bi nag bu jaayee bi, bu jëndee bitim réew marchandise mu yokk, su ñëwee da koy tegaat ci kaw li muy jaay, ndax nit du jaay ngir perte. Kon am na ci loo xam ne li ko indi mooy li ñu jëndi fañ koy jënd dafa cher benn. Waaye am na ci loo xam ne nag jàpp naa ne ci yenn commerçant yi ñoom ñoo génne tànk bukki.
Commerçant yi seen bopp.
Waaw, yenn tànk, yenn commerçant yi, du mën a yëpp ñoo génne tànk bukki. C'est vrai, yokk mën naa, waaye nag sëñ bi, man de nag wuñ sàmmee dara Jolof, muy lekkum ñax, ñu jaay kilo ba dem ba di ko jaay ay 4000 francs, man lëndëm na sama bopp man. Loolu nag mooy foofu laa bëgg a ñëw si. Loolu nag jàpp naa ne état bu Sénégal moo jëluti responsabilité. C'est vrai, nous sommes dans un système libéralisé depuis 97. Waaye nag libéralisé bu ñu koy def, sénégalais yee tax. Suñ demee ba fekkee libéralisé bi, ñi nga xam ne ñooy jaayante, ñooy jaay, maanaam doxaluñ ko, di déggoo ci seen biir, di yokki prix, gouvernement bu Sénégal moo war a jël responsabilité ne na fi jëm.
Te du état bi looloo tax ñu teg ko fi, jox ko ay moyens, jox ko Jox ko lépp, loolu mooy liggéeyam.
Mooy liggéeyam. Loolooy liggéeyam, c'est-à-dire état lii liggéeyam mooy ñiy jaay am sañu jaay, sañ nga sañ a jëndi marchandise fu la neex, sañ a ubbi boutique jaay, kiy jënd sañ a jënde fu ko neex. Waaye nag suñ demee ba kiy jaay, li muy jaay nekk loru ki ñuy jaay, état bi daa war a jóg, parce que na ñuy jënd ñooy mbooloo mi. Malheureusement ci lii xew ni gisaguma mesure bu wér boo xam ne dina tax dina woyofal njënd mi ci état, ci population bi.
Mais bu dee ay sociétés yu nga xamante ne société étrangère la, nga xamante ne ñoom bitim réew la ñu jógee, ñu ñëw fii, ñu honoré leen ay suuf, jox leen lu doy a doy, ñu garantil nañu ne ñoom mën nañ ñoo defal loo nga xamante ne dina doy askan wi. Ñu dem ba ci biir, ñu gis ne ñoom non seulement loolu mënuñu ko, mais am na ay mesures yeneen yu nekk ci biir yu nga xamante ne mënuñoo joxe benn explication.
Oui, non, xam nga li nga bëgg a wax, mën ngaa tudd tur bi. Nañ ko tudd rek, sëñ Abdou Khadir tudd ah ñun man awma tudd Compagnie sucrière sénégalaise ngay wax.
Aywa,
Xam nga compagnie sucrière bi ñu ko fi installé, dañ ko joxoon ab gàpp ne ko bu ñu ci àggee na nga fexe ba Sénégal dootu jëndi fépp suukar bitim réew. Jox ko suuf su ànd akum ndox, parce que ñu jox suuf si ñu ko jox moo nekk ci wetu fleuve Sénégal.
Fleuve Sénégal.
Alors dem nañ ba agsi foo xam ne wóor na ñëpp ne amut, mais am na leneen lu gouvernement bi def loo xam ne jàpp naa ne tant que mi ngi am, compagnie sucrière du bay suuf, du bay sukkar su doy réew mi. Xam nga tax? Dañ leen a may ne leen su ngeen li ngeen bay bu jeexee, may nañ leen ngeen dem bitim réew jëndi sukkar ñëw jaay ko. Ah waaye sëñ bi, loolu moom tant que mi ngi am, compagnie sucrière moom du bay lu doy, dana fexe ba bay lu yem jaay ko, parce que jëndi sukkar bitim réew, surtout sukkar bu ñu defaragut, jënd ko indi ko moo gën a yomb ci moom suuf si sukkar si muy bay ci Richard Toll. Kon finalement la muy mujj def mooy di jëndi sukkar brut bi, bu ñëwee ja transformé ko, li nga xam génne ci sukkar jaay ko, la ca des mu génne ci loo xam ne peut-être dundu jur mën na jël. Am na alcool sax bu ñu ciy defaree. Jàpp naa ne tant que ñi ngi may compagnie sucrière muy mën di jënd sukkar brut, di ko indi, di ko raffiner, dina yéex a bay lu doy réew mi. Kooku nag c'est pas la faute de la compagnie sucrière sénégalaise, c'est la faute de l'État du Sénégal.
Nan la ñuy def ba taxalikook lobby yi nga xam ne aussi ñoom ñoo nekk ci biir? Parce que bu nee njaayum sucre wala njaayum diw, xam nga dañuy wax ne marché libéral nga doon wax sànq, mais tey jii Sénégal bu ñu leen wax marché libéral, dafa mel ni ci wax yi rek la yem.
Tur bi la yem.
Ci tur bi kese.
Du libéral.
Toll nii boo génnoon tey jii war a indi ay conteneur, ay problème yu baree bari ngay am ci port bi balaa nga fiy indi benn marchandise.
Mais bien sûr, mais c'est-à-dire que boo doon laajee baykat yi, man pardon, jaaykat yi, importateurs yi, maanaam yañ ca teg yoo xam ne mënoon naa ñàkk, te commerçant bi moom loo ko mën a teg dina ko teg ci prix bi, parce que kii ciy dee mooy kiy jënd. Waaye boo ñëwee, maanaam boo jëlee sa marchandise indi ko port Ndakaaru, ba nga koy génn yóbbu sa boutique, la nga cay daj ci dédouanement, affaire transit, bu ñu la ko tegee ba noppi nag, da ngay def mooy loolu lépp li nga ciy dépensé, da nga koy teg ci kaw njaay mi. Su ko defee kan moo ciy dee? Jaay jëndkat bi muy sénégalais bi. Loolu moo jaaduwut. Te nag gisaguma man ki wax wala boog déggaguma wax ju leer wala ma gis taxawaay boo xam ne dina mën a fexe ba spéculation, mooy li ñuy wax spéculation, maanaam di jaayee daanaka nu mu la neexee dañ ci réew mi, gisaguma ko.
Donc su fekkente ne dañoo toog ci situation bi nga xamante ne bu critique la, kum neex nga jëndee lu mu la neexee, jaayee nu mu la neexee. Léegi sax daanaka boo dee xool sénégalais yi mënuñoo dem jëndee nu mu leen neexee, parce que comme boo fi indee benn conteneur, daañu la taxe bu nga xamante ne doo ko mën a jaay ci li nga xamante ne moo di population bi. Li ngay mujjee def mooy bàyyi ko. Léegi ci biir situation boobu, président de la république mi ngi fi, Macky Sall, ñi ko entouré, ndax dafa am ay conseils yu nga xamante ne ay conseils yu baaxul la, wala renseignements généraux yi ñoo ko joxul information yu ñu ko war a jox, wala Macky moom moo nekk nga xam ne dafa injoignable?
Non, xam nga yu bëree bëri ngi ci, mais jàpp naa ne mbirum commerce bi moom, maanaam importation bi ak tracasserie yi nga xam ne commerçant yi ngi ci, ñi ngi ci jot, gëw ma ne xam na ko man en tout cas ni ma ko xamee. C'est pourquoi ma di ko sàkku ci moom mu ci jamono ji, moom président de la République.
Moom mooy président de la
Xaar maagal rek mu xam moom président de la République mu daje ak les organisations de commerçants, toog ak ñoom, Pour le moment gisagum mu def ko. Ki ma gis mooy ministre du commerce, dégg naa mu di ci wax, ak ministre du budget. Gis nga guddi yi ñu toll, Sénégalais yi dajuñu lu gën a metti njëg yi yokku yi.
Ah oui.
Te ginnaaw moom dañ koo fal, di ko fay, di ko jox suñu alal mu dinu liggéeyal, jàpp naa ne bu suñu bët xonqee, bu nu geesoo dana ko war a gis. Moo tax ma jàpp ne benn président bi na recevoir les organisations de commerçants.
Moom lan la am lu gën a important?
Xawma ko, moo tax may wax lii. Mu dajeeg les organisations de commerçants. Moom ci boppam kese, mu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, seet ba xam mbir mi lan moo ko indi ak lan mooy saafara su wér wér su nga xam ne mën na ko, parce que nag mesures yi gouvernement bi mujjee jël moom amu ci benn buy saafara problème.
Benn amul saafara.
Parce que li ñu wax, li ñu mujjee jëkkee mooy maanaam taxe conjoncturelle d'importation du sucre. Taxe boobu ñu dindi, lenn da lay jariñ mooy am na ñu amoon suukar ci port bi, ñoom daañu ko mën a génne pour mën koo jaay, parce que suukar si fañ ko jënd dafa cher ba suñ ko génne woon duñ ko jaay, parce que suukar soosu moo gën a cher li nga xam ne moom la compagnie sucrière di jaay. Ñooñu daañu mën a génne seen suukar. Bi ci des, 47 milliards yi nga dégg ñu naan dindi nañ ko, xam nga kan lay kan ci kan poche kan lay dem? Ci commerçant yi. Duñ ko répété Waaw, sama stock jeexagul.
Rek. Bu amul benn stock sax loolu lay wax.
Stock bi doo xam kañ lay jeex. Autrement dit, 47 milliards yooyu, état mooy perte 47 milliards, waaye fi muy jëm mooy ci poche commerçant yi, du askan wi du ci jëriñu. Te nag damaa jàpp ne état bu lu mel noonu bu koy def di nangoo perte ay recette fiscale, daa war a nekk loo xam ne njëriñ askan wi ko tax a jóg. Mais malheureusement lii du jëriñ askan wi dara.
Kon xëy na dañu nekk régime bu nga xam ne amatuñu solution.
Non, solution moom mënut a ñàkk. Moom toujours solution am na. Mooy li ma la wax, solution bi jàpp naa ne moom mi yor réew mi, su woo les associations de commerçants, toog ak ñoom, dana mën a xam fan la problème yi dëgg-dëgg nekk. Parce que am na ci loo xam ne moom problème bitim réew la, loolu moom Macky Sall mënu ci dara. Bële bu yokk Brésil, Argentine wala yeneen réew, loolu moom mënu ci dara moom. Loolu moom mënu ci dara. Par contre li mu man mooy soo ko jëndee bitim réew, dugal ko ci bateau moo lu yokk la, le prix du fret aussi dafa yokk, maanaam njëgu bateau yi dafa yokk. Waaye li ñu mën mooy bu xasee dugg Ndakaaru, ñu fexe benn mu bañ a yàgg ci port bi, parce que lu mu gën a yàgg ci port bi di gën a cher, parce que da ngay fay. Un, mu gaaw a génn port. Ñaar, am na yuñ ci tegoon yoo xam ne mën nañ ko, buñ ko mënul teggi lépp, mën nañ ci teggi lu bari. Su ko defee, jàpp naa ne lu mel noonu bu ñu ko defee, su boobaa nag gouvernement bu Sénégal dana mën a jóg ne kilo nangam nangam lañ koy jaayee, du ko weesu. Loolu moom gouvernement mën na ko.
Donc su fekkente ne dégg naa li nga wax, dafa mel ne problème de compétence dafay commencer posé wu, ndax su fekkente ne dañu fal ministre bu nga xamante ne wàllu jënd ak jaay la yor, te commerçant yi ci seen biir ñoom xam nañ seen problème. Léegi bu fekkente ne Macky dafay xaar di dajeek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les grands commerçants, kon ministre bi moom fal ko fi.
Waaw, xam nga loolu maanaam boo gisee may wax noonu mooy Macky Sall ni muy gouverner, gëw ma ne ay ministre am nañ large marge de manœuvre bu ñu mën a jëlee.
Mooy injoignabilité bi may wax ko.
Mooy li ma wax, non, c'est plus que ça. C'est-à-dire ce que les Français appellent le jacobinisme, maanaam koo xam ne nguur gi yaa yor lépp.
Mais loolu c'est grave.
Ah bien sûr, mais loolu mooy réalité Sénégal nag ak Macky Sall. Maanaam amul benn ministre am bu ñemee jël une décision boo xam ne validé wu ko. Maintenant premier ministre amatut, il faut nga gis président ba mu validé ko. Ah sëñ bi, ça prend du temps. Moo tax ma jàpp ne tey évidemment maa ngi koy bu ko mënee lu mu gën a gaaw moo gën, mu delloo seet premier ministre mu di ko jàppale ci liggéey bi. Sinon du sotti. Sinon du sotti.
Jërëjëf.
Parce que nit ñi sonn nañ trop.
Sëñ Moustapha, loolu daf ñuy delloo tamit aussi ñu jàllaat ci beneen point bu am solo, te moom moo di wàllu Covid bi. Covid bi, xam nga ne depuis luy tolloog 2 at mi ngi fi ba léegi, jógee gu fi sax. Waxtu yi ñuy àddoo ñuy teewlu, dem nañ bay wax sax ay delta ak yeneen yu nga xamante ne ay variants yu nga xamante ne ba léegi jógewu fi, te lam doon def ba léegi moom lay continuer di def. Fan yee passé wala boog sax liir naa ci site yu bëree bëri ñuy faral di génne ay wax yu bëree bëri yu nga xamante ne aju na ci ay kàddu yu nga xam ne waxoon na ne wax nga ko ci dajaloo bu bëri bi. Mooy li nga xamante ne tax na Makka ñu daal di koy tëj, war na tax bépp daje bu fi nar a am ñu arrêté ko. Donc da nga gis ne màggalu Tuuba dañ ko war a arrêté wala?
D'abord maa ngi lay gërëm ci laaj bi. Am na ñu ne Moustapha Diakhaté daf ne nañ annulé màggalu Tuuba.
Waaw, loolu de
Xam nga da ngaa yaru rek di wër wax, di wër wax ji, waaye mën ngaa dem directement. Nit du la wan fu ma ko bind ne nañ annulé màggalu Tuuba. Nit du la wax, du la tegal wax ju ma ko wax. Kon ñi ne dama ne nañ annulé màggalu Tuuba, waxuñu dëgg, fen nañ. Ñi ko gëm, gëm nañu fen. Ñi ma ci xas, gëm nañu fen ba tax ñu xas ma. Baal naa leen ñoom ñëpp nag. Xam nga lan laa wax?
Waay.
Dama ne coronavirus mi tee nit ñi dem Makka te muy farata, war naa mën a tax ñu bàyyi màggal ak cant. Lii laa waxoon, ma dolli ci leneen. Coronavirus mi tee nit ñi dem Makka mi farata, war naa mën a tax ñu bàyyi tabaski, gàmm, màggal ak cant. Lii laa wax, waxuma leneen. Xam nga loolu fu ma ko tër?
Ay jullit lañ nag, defe naa ba léegi ñu ëpp Sénégal 95%. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne fu mbas ne bu fa kenn dem, fu mbas ne bu fa kenn jóge. Xam nga loolu lan lay tekki? Bu mbas amee, nit ñi nañuy wàññi seenu dox ak seenum ndaje. Waxuma leneen.
Donc man seet naa fu bëri en tout cas ci wax yi ci site yi, mais gisuma wax bi directement.
Amul.
De toute façon gis naa ñu bind ko ci site yi.
Amul.
Ma ne woon ma dinaa la ci laaj position.
Dama ne Bu la man damay bind, man bindkat laa ak di wax. Doo gis fu ma ko bind nee nañ annulé Magalu Tuba. Doo gis fu ma waxee nee nañ annulé Magalu Tuba. Ku dégg ci say wax nag yooyu yaa ko dégg. Kon ñooñu moom baal naa leen. Baal naa leen bu baax a baax a baax. Damaa xam ne seenum xel a toll foofu rek. Xam nga nag nit day tey, gis nga tey dañuy wax ne daa baax ci ndox mi, ci nit la gën. Suñ nee la diw nee na, nañ la woon fi mu ko waxee wala ñu dégtal la fi mu ko waxee. Bala ngaa jël position. Sinon dañ lay da ngay yomba nax. Malheureusement nag xëy na am na ñoo xam ne ba léegi seen maanaam yomb nañoo nax. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fëgg seenum xel bañ mucc ci nax ba bala buñ déggatee wax wala ñoo ko gëm. Ñu vérifier ndax am na amut.
Donc nan nga gisee?
Ah, beneen bi ma ci terminé, foofu lay terminé. Damay wax toujours ne yaar yi moom, fen warut kenn, waaye ñaar ñii la gën a war a di ab jàngalekat ak ab journaliste. Jàngalekat buy fen day réeral ki muy jàngal. Journaliste buy fen day sànq ki koy déglu ak ki koy bind. Ci mbir moom li ma wax mooy li ma wax sànq. Ku ca dégg nag la nga ci bëgg a dégg, sa affaire bopp la, man du sama affaire.
Donc
Gis nga Magalu Tuubaa, kenn rek ko mën a annuler, muy sëñ ma. Xamal tax constitution de la République du Sénégal mayut sax président bi mu dàq màggal.
Ah.
Constitution de la République du Sénégal mayut sax président bi mu dindi mu dàq màggal. Soo demee bu la neexee mën ngaa dem ci ko article 24 lay doon wala article 8 de la constitution du Sénégal, fi ñu bind les religions et les communautés. Les religions sont autonomes de l'État, sont libérées de toute domination de l'État pour seeni activité.
Seen activité.
Maintenant dafa am benn premier ministre bu nekk Norvège, bu nekk Nouvelle-Zélande. Dafa am loo xam ne kilifa yëpp, moo waxee kilifa nag, kilifa politique, kilifa aada, kilifa cosaan, kilifa dina ñëpp ci dugg ci biir. Daa am nu mu taxawee, noonu la kilifa yi war a taxawee. Benn cas communautaire moo am ci dëkkam, mu confiné réew mépp. Benn cas communautaire. Bis boobu mu defee loolu, Sénégal am na 122 cas communautaire, ñuy fëgg suñu dënn naan affaire baa ngi wàcc. Bi ci des, maam Thierno Ibra Fati rek, sëñ Touba, ba mbas ñëwee Daaru Muti, daa taal dëkk ba bàyyi ko fa ñu dem sañc ci kóor yi. Te kenn gënu koo jege Sëriñ Touba, kenn gënu koo jege Yàlla. Boo jiitee mbooloo am loo xam ne dafa ñëw mën leen indil musiba, xeex loola daa war a nekk sa yitte.
Ah, man dama gis ne par exemple mbas mi nga xamante ne wala delta bi ni ñu koy garaawale, di ñu wax ne tamit aussi nii la mel, lii lay andi résultat yi, nii la mën a def. Dañu gis ne bi nga xam ne Macky Sall mi ngi def tournée yi, booba mbas bi mi ngi fi.
Mais c'est grave ce qu'il a fait.
Mais mu retourné encore daal di yokk li nga xamante ne moom moo di mbas mi dafa gën a grave.
C'est du n'importe quoi. Xam nga dama néewuma fi mu dem, maanaam néewuma tournée yi moo indi mbas mi, du ma ko wax. Parce que nag xam naa fi mu demoon te foofu mbas mi tàmbaliwu fa. Fa mu demoon mooy Kaolack, Kaffrine, Tamba, Kédougou, Podor, et cetera, et cetera. Comment il s'appelle fii, Diamniadio ak Thiès. Foofu la dem. Waaye mbas mi, la troisième vague jógewul foofu. Mais li mu def moo gën a garaaw. Xam nga bu fekkee mbas dafa ni cim réew te demagul, yow ngay organiser ndaje, su mbas ma yokkee nit ñi doo leen mën a wax bu leen def lii. C'est-à-dire day dafa discret, day discréditer kàddoom ba moom sañ ñemeetu la jàkkaarloog Sénégal yi naan leen na ngeen bu leen dajaloo. Loolu moo garaaw. Bi ci des mooy dama la wax sànq ne premier ministre bu Nouvelle-Zélande, benn cas am cim réewam, mu tëj réew ma. Xam nga kooku moo gën a responsable Macky Sall mi nga xam ne ay cas am na ci réew muy dem di tukki. Defoon na ko, def na ko ren, defaat ko daaw. Tey jii ban kan la Macky Sall mën a jàkkaarloo naa ko bul organiser dara te def li mu def ba noppi? Non, c'est inadmissible. Moo tax gis nga kilifa. Kilifa Yàlla na yéex a jum, su jumee rek def musiba. Kilifa Yàlla na yéex a jum, bu jumee rek def musiba. Day sàng ñi mu yilif.
Léegi suñu gouvernants yi ak suñu régime yi ñi am, est-ce que ñoom dañu am problème mu autorité? C'est-à-dire seen autorité dafa nekk lu nga xam ne mun na daj fépp ci yeneen réew yi ci des, wala Sénégal dafa nekk réew bu nga xamante ne dafa am particularité?
Waaw, non, mënul am particularité. C'est-à-dire que xam nga l'autorité de l'État, nit ñi nangu ko, kaaraange ñëpp la, parce que état ñëpp ko bokk. État bi Macky Sall moom ko, moomoo ko, moomu ma ko, Mahfous moomu ko, ñun ñëpp a ko bokk. République bi ñun ñëpp a ko bokk. Sénégal dafa am yi fi nekk daa bari, dafa ay wolof a ngi fi, Ay séeréer, ay saraxule, ay jola, ay tijaan, ay murit ak catholique. Yooyu yëpp nag, pour ñu am lu ñu tënku loo xam ne dañ mën nañ caa tënku, parce que mënuñoo tënku ci diine ndax ñëpp duñu diine. Mënuñoo tënku ci làkk, mënuñoo tënku ci waaso, mënuñoo tënku ci xeet. Waaye nag mën nañoo tënk ci république bi, ñun ñëpp ñu bokk.
Liñ bokk.
Nangu ko. Nangu googee nag suñu sécurité la ñun ñëpp. Waaye nag pour ñu nangu kilifteefu république bi, il faut que république bi taxaw taxawaayu kilifa. Kon ñaare baraa na nga gis kilifa guñ joxut cëram, du ci ñi mu ko waroon a jox ñoo ko joxut, moom moo taxawaay moom moo baaxul. Et malheureusement, de plus en plus boo ko seetloo, day mel ne l'autorité de l'État mi ngi commencé màbb. Te nag gis nga l'autorité de l'État bu màbbee, kenn ci nun du mucc, parce que état rek moo mën a aar askan bi.
Loolu day ëpp na moom, yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ci lañ jëm nag.
Donc
màbb gi nag am na ci loo xam ne ci waa état bi la. Am na ci loo xam ne nag ci population bi la. Waaye nag li ci ëpp solo mooy état bi, parce que état moo am responsabilité fexe ba li muy digal nit ñi mu nekk seen njëriñ bañ nangu ko.
Yaakaaroon ne discrimination mën naa gën di posé wu ci côté yooyu, ndax su fekkente ne bu ñu diglee dara am ñii def ko, ñii ñàkk koy def. Ñële bu ëllëgee mënuñoo sukkandiku ci fële taxaw fële itam.
Musiba am kii Abdou Khadir. C'est-à-dire bis bu ñu demee ba état bu nee def leen, ñii lànk ñii nangu, mu bàyyi noonu mu jàll. Xam nga nag lànk ndigal moo gën a yomb.
Waaw.
Waaw, lànk ndigal moo gën a neex nanguy ndigal, parce que ndigal daa xaw a métti nag.
Waaw.
Da ngay am day renoncement la. Kon état bu bëggee réew mi bañ a tas sama njëng, na fexe ba autorité bi ñëpp nangul ko ko. Pour ñëpp nangul ko nag, nañ fexe ba kenn ku ne gis ci bopp. Gis nga Abdou Khadir, li murit bii daj ci màggal yi, dem màggal yi.
Coono la.
Di ko daj ci dem gàmmu ji. C'est parce que dafa gëm ne màggal gi njariñama. Dafa gëm ne dem Tiwaawan njariñama. C'est-à-dire booy ñun ñu yor état bi war dañoo góorgóorlu ba Sénégalais yi nañu nangoo sonne ci màggal, nangu koo sonne ci gàmm, ñun nangu koo sonne ci état, parce que état day doon seen njëriñ. Problème boobu moom maanaam état loolu nag bokk na ci la ma doon wax ca départ ba ne dañoo waroon a tëgg état bu bees. Tëggal ko suñu bopp ba mu mel mandarga yi mu mel yi ñu bëgg mu mel ni. Waaye état bii de état boo xam ne dañ koo donne ci France. Peinture ko peinture bu ñuul may du état sénégalais.
Ndeysaan. Waaw, loolu moom am na. Ba léegi nit ñi ñu ngi ci wàllu colonisation rek daanaka.
Tey la wàllu gën a
Loolu daf ñuy gën a permettre ñu dem ci li nga xamante ne mooy suñu question yu mujj yi. Sëñ Moussa Diakhaté, du ñu bàyyi li nga xamante ne moo di jotaay bi te duñu wax ci li nga xamante ne moo di valeurs yi.
Valeur.
Valeurs yi fii ci Sénégal dafa mel ne léegi daanaka jëf ju bon la ñuy bàkkoo. Bu njëkk dañ ko daan daw, mais léegi dafa mel ne da nga koy def ba pare taxaw nekk star. Gisoo ne suñ école yi moo indi problème, li muy produire moo baaxul, wala seetaanante bi ak indifférence bi moom moo nekk ci kaw léegi?
Waaw, xam nga am réew dafa yore àq, ku fa judd mu yoreel ñaari àq. Bu njëkk ba ku fa judd war nañ laa jàngal sa diine ba nga xam ko. War nañ laa yar ba nga yaru. Benn, war nañ laa jàngal àdduna ba na mën a jànkoonteeg ñoom. Jikko yu yàqu yi nag, ñaar ñi ñoo fayit. Bu njëkk ba mooy njab, mooy waajur yi, parce que yar ci kër lañ koy defee nit. Ñaar mooy école bi dafa fayit. Ñaar yooyu ñoo fayit, moo tax booy nit ñi xamatuñ lu baax, xamatuñ lu bon. Lu leen neex rek loola baax. Luñ bëgg a dégg rek mooy dëgg. La leen neex rek moo baax. Loolu c'est très dangereux te malheureusement nag mi ngi ci biir réew mi.
Suñu école yi.
Gis nga dama am ku ma daan sama mbokk mooy wax, xëy na boo demee nga laaj ko magu tubaab yi xam nañ ko, gaañu ne yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku ñuy wax Talla Mbaye.
Waaw, Talla Mbaye Yaram.
Talla Mbaye, waaw, Yaram, sëñ Yaram Mbaye mooy waajuram. Dafa daan wax naan sëñ Tuubaa Yàlla musal na ko ci yaar. Ñu ne ko lan ak lan? Muy jurut ku bon, yarut ku bon. Loolu tax mooy la xam loolu lañ ci war a tiire ñun. Gis ngeen Alaaji Maalik ni mu def ba defar tariixa Tiwaawoon, tariixa Tijaan. Sëñ Tuubaa defar yoonu murit. Maam Abdoulaye Niass extra. Gis nga ñooñu tëgg gi ñu doon tëgg seen mbooloo. Tëgg googu boo xoolee dañ leen a génne ci réew mi fi mu toll. 1960 bi ñu amee indépendance, li Senghor jëkk a def ne sëñ Fallou ak sëñ Babacar ci nga xam ne ñoo ko jàppale ba mu falu mooy yéen moom affaire république bi seen yoon nekkatu ci. Toog leen rek Mbàkke si dinu tuddal gone yi buñ juddoo, di julee néew yi te dinu ñaanal.
Di tudd doom yi.
Génne leen. Moo tax gis nga sëñ Abdou Khadir bokk na ci li aali kalaj ju ne këtt ne jonn Sénégal war nañ ci bàyyi xel nu ñuy def ba njàngum diine ñu dugal ko ci école bi.
Waaw, loolu de c'est am lu am solo la.
C'est fondamental. Bu fekkoonte ne jàngalekatu diine daa amut ci réew mi kon ala digga, waaye li nekk ci Sénégal li fi mokkal alxuraan Suñ leen jëloon former leen, recycler leen, def ci ñoom pédagogie bu bees bi, dugal leen ci école yi ñu jàngal suñu doom yi alxuraan, jàpp naa ne daañu xam un leen Yàlla digal, Xam lim leen tere, xam lim leen digal nu ñu koy defee, lim leen tere nu ñu koy bàyyee.
bëri na.
Jàpp naa ne buñ ko boolee ak jàng xaral ak àdduna, muy science ak technique, boobaa Sénégal day nekk askanu mucc ci ayib. Loolu nag moo ne kët ne jonn.
Jërëjëf sëñ.
Moo tax bëgg sëriñ si, bu ñu gisati président bi, nañ ko wax ne ko nañ dugal njàngum diine ci école yi. Bari na ñoo xam ne bu ñu demee ay passeport diplomatique ak yooyu la ci fay lijjanti, te loolu moom baax na, waaye nag lii ko gën.
Lii ko gën. Sëñ Moussa Diakhaté, loolu moom mooy waxtaan bi nga xamante ne amoon nañ ko tey pour waxtaan ko génn ci Sunugal 24. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Xanaa santaat la rek, ndax damay wax ne man ginnaaw man li ma itteel mooy di wax ak askan wi ak a waxal askan wi. Ku ma ci woo rek, man maa la war a sant. Bi gis na may fàttaliwaat sama mbokk yi yëpp, ni nga ko waxee sànq. Coronavirus mi ngi ci réew mi te jóge gu fi. Pour le moment, li nu docteur yi sant mooy un, ñuy raxas suñu loxo yeeg saabu ak diwoo gel, di takk masque.
Jël distance.
Di maanaam di moyu ndaje yi ba pare, bu ñu amee ñàkk ñu ñàkk. Président de la République, lu mu góorgóorlu, war naa góorgóorlu fukki yoonam ak juróom pour nit ñi Sénégalais yi ñu ñàkk leen. Parce que nag jàngoro ji, tant que jóge fi, ay jafe-jafe du nu ko weesu, parce que Sénégal attanut, gis nga, attanut ay junniy cas, ay junniy cas grave. Bis bu amee rek mbooloo faatu ci réew mi. Kon encore une fois, kenn ku ne na def ne moom boppam du fas yéene kenn wàllu ko jàngoro ji, du ko wàll kenn. Loolu nag mooy raxas loxo, diwoo gel, takk masque, mooy ndaje yi.
Jërëjëf.
Na ci ñëpp ne.
Jërëjëf sëñ Moustapha Diakhaté, kontaan nañ ci sa disponibilité ak ñëw gi nga xamante ne teew nga ko malgré sa agenda ni mu xate. Ñoo ngi lay sant di la gërëm ci loolu. Jërëjëf mbokk yi doon seetaan seen Sunugal 24 ci seen jotaayu taxawu jàngat. Ñoo ngi àndoon ak ki nga xamante ne moom moo di ancien député di sëñ Moustapha Diakhaté. Abdou Khadre nekkoon ci li nga xamante moo di microphone bi, Libaas nekkoon ci wàllu xarala gi. Ñu leen jox beneen dig daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.